Comme ni ma leen waxee ci première vidéo bi, comme ni ngeen gisee nii, moom mooy fi nga xamante nii fi laay defee production citron bi. Mu nekk ay façon, muy limtaay, ordinaire, brigadier, limon brésilien et cetera. Mais quand même ñun ni ñu koy liggéeyee moo di bu ngeen gisee limon bi quand même dafay set aussi, doom bi dafay tijji, dafay am ndox te du am benn feebar. Fu ñu nekk nag lañ koy jaay, ba dañuy am ay commandes yoo xamante ni extérieur la. Ndax lu tax loolu? Ginnaaw toppatoo bi ñu koy toppatoo di ko arrosé, mais ñun engrais yi ñuy jëfandikoo, surtout engrais yi, engrais bi dafa nekk loo xamante ni lu rare la nag Sénégal, parce que bio la. Xam nga lii garab bi rek, limon rek bio la quand même. Suñ garab yëpp bio la, c'est naturel. Mais boo ci defee engrais boo xamante ni chimique la, daf koy yàq, dafay yàq garab gi, yàq suuf si. Aussi ñun li ñuy lekk suñ bopp, muy doom yi ciy jóge, moo xam ci ak bépp meññet ba mën a doon, boobu itam dafay qualité bi mu waroon a am dootu ko am. Ba xam ne sax lu doon lu mel ni supame la, nga gis ni daf ciy bàyyi ay yenn produits chimiques yoo xamante ni mën nañu indil ay feebar wala ay gàllankoor suñu wér-gu-yaram. Mais produit bii nag ñuy jëfandikoo, produit bi dinaa leen ko woon ci kanam, te muy bio, jógee ba Malaisie, dafay def lu ama ama am solo ci garab bi. Donc dinaa leen ko woon ci kanam ngeen gis. Mais lii dama leen doon woon rek production ak li mooy ni nga xamante ni noonu lay doxe encore, te du am benn gàllankoor, du am itam benn feebar. Kon maa ngi ñëw ak yéen ci seen troisième vidéo.